ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 9 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru ut ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Tey ci altine ji baax na lool ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam ak mbugalum bàmmeel ak fitnay dund ak dee ak ayu fitnay masiixi dajjal. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaati wa min sarri fitnati almasiixi dajjal. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu noppee ci taay ju mujj na muslu ci ñeent, na muslu ci mbugalum sawaraw jahannam ak mbugalum bàmmeel ak mbugalum fitnay dund ak dee ak mbugalum ayu masiixi dajjal. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida faraga ahadukum min altasahudi al axir falyataawis billahi min arbain: min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaati wa min sarri masiixi dajjal. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 40 simili, timis 7 waxtu yu tegal 34 simili, gee 8 waxtu yu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عليك بخير ودي لمن ما الأسى كالكدي مد.